Ni ngeen ko déggee, wax ji jaar na yoon, wax ji rafet na. Mooy sànq bi ma doon wax rek, maa ngi naan Moustapha Mbengue buy xeex pour Kër Massar. Moom laa doon wax, moom laa njëkk a wax fi sama discours. Li ko firndeel mooy li ma wax léegi, am na benn nouvelle bu wàcc. Nouvelle bi nag, enfin nouvelle bu neex la, parce que fee mu nekk nii ak partenaires yi lijjanti na fa benn ambulance corbillard ba boo xam ne mu ngi ci yoon bi di ñëw. Kooku bu ñëwee vraiment demande sociale la, demande sociale la, parce que bon, xam nañu ne mairie bi amul ambulance, yorul corbillard, te nit ñi dañ koy soxla. Nit ñi nag li ñuy soxla, bu fekkee ni maire a ngi ci taxaw, ah, mënuñu lu dul gërëm gërëm. Donc il mérite vraiment des applaudissements très lourds. Te une semaine rek la fa defagum, li ci kanam rawul bët, une semaine rek la fa defagum. Enveloppe baa ngi, xaw ma, corbillard baa ngi ñëw, ambulance baa ngi ñëw. Donc nañ ko ci gërëm daal, nañ ko ci gërëm, di ñaan rek li mu mëbët Yàlla Yàlla defal ko.
Waaw, léegi li ma bëggoon wax rek, dama leen bëggoon ni comme financement bi génn na ba léegi ba tey, dama leen bëgg ni léegi képp ku bëgg ñu financé leen, kii la ñuy financé, nañ def 25 personnes mooy groupement bi, 25 personnes. Boo ñëwee 25 personnes, photocopie d'identité bu nekk na ànd ak photo bu ndaw. Ça fait que soo ñëwee ñu xamante ni si ñun nga bokk, ñu mën la financer ngay dem di liggéey. Loolu dañ ko bëgg doxale pour ah déedéet, ñi am nañu def, mais am na ñoo xam ne est-ce que fii def nañu. Moo tax may def message bi pour wax leen ko ñu mën a def loolu.
Jërëjëf, éclaircissement la woon. Léegi ñuy jox.